Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نور وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi maasa ñu ko defal. Di amaat mbégte bu baax ci delsiwaat ak yéen ci seen jataay bi nga xam ne mooy jataayu ndogu li ci Nuuru Daarayni. Waaye di jiital ci nuyoo bi nag ak ñaan gi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul am di tarixatil muridiya, di ko ñaanal suñu borom dolli ak wéram, waaye yokk aw fanam lool, ba lépp lu mu naal fas ko yéenee liggéeyal islaam, mu defe ko nu faw xa njortam ak njorti mbooleem jullit ñëpp. Mbokk yi, ginnaaw nuyoo boobu nag, ñu fas yéenee àndaat ak yéen nag ci seen jataay bi, comme niñ ko baaxoo di àndanteeg yéen. Mu mel ni ay bis yi ñu wees ñu ngi woon ci tomb yoo xam ne yu am solo la. Mu de ñu ngi woon ci tomb ñetteel bi, muy zikr ak njariñ yi nga xam ne amee na ko ak li mu làmboo lépp, xam ne lu am solo la te lu mat di baril la, ndax yiw yi nga xam ne nekk na ci ak njariñ yi nga xam ne mi ngi ci biir. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daanan wax ne, mas naa wax saxaaba yi ne leen: xanaa du ngeen ñëw ma xibaar leen li nga xam ne moo gën ci seen ay jëf? Biñ ko laajee lan la, zikr rek la tudd. Dafa wax ne biñ ko laajee, yonent bi alayhi salaam daal leen di wax ne leen: li gën ci seeni jëf laa leen di wax. Ala unabiukum bi xayri amalikum wa askaaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal wariq wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fatadribu anaqakum wa yadribu anaqakum. Xanaa du ma leen xibaar li gën ci li ngeen di jëf, seen jëf yépp li ci gën, li ci gën a sell, gën leen cee gaaw a jox ay daraja yu kawe, gën ci yéen joxe seen alal, gën ci yéen jihaad ci yoonu Yàlla? Saxaaba yépp ne ko loolu koy bëgg nañ koo xam, yaa rasulallah. Mu ne leen: zikrullahi taala, tudd Yàlla subhanahu wa taala ak fàttalik ko rek. Moo tax lu rëy la, loo xam ne day tax Yàlla ci boppam julli ci yow. Suñu borom bi mu ne: yaa ayyuha allazina amanu uskurullaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asilan, huwa allasi yusalli alaykum la wax, wa malaikatuhu li yuxrikum la zuluman ila nuur. Loo xam ne Yàlla day tax muy julli ci yow, loolu lu rëy la, lu rëy la ci julli Yàlla xajul ci benn mbindeef. Tudd Yàlla day tax seytaane daw la. Seytaane tudd Yàlla képp la ragal. Boo tudd Yàlla moom day lay daw. Soo noppee tudd Yàlla nag, mu dellusiwaat ci sa wet. Yonent bi neewoon na nit ki bu duggee këram, bu nee bismillah, seytaane day wax ne fii kat mu ne ñu fee fanaan tey. Soo tiimee ñam yi ni bismillah, dañuy wax ne ñam yi mënuñ cee xewlu, nañ seeti feneen, ñoom seytaane yi. Sëriñ bi moo tax mu wax ne: kun sajtihaadin shakiran lillahi tukfa shayatina wa kulla daay. Na nga farlu tey tudd Yàlla, ndax boo ko dee def daal di nga mucc ci seytaane yépp. Fadaafi anhu min in ata muwashwishan bi zikri rabbina takun muqaddasha wa sijnu seytaanin bila xilaafi sikrul ilahi maaniil muxaafi. Seytaane benn kaso képp la am, mu tudd Yàlla. Booy tudd Yàlla rek, yaa ngi ko tëj ci kaso. Kenn ku nekk ñun am na seytaane soo xam ne suñ borom da koo booleeg yow. Seytaane soosu nag am na ci asaari buy wax ne seytaane yi dañuy dajale seen ñoom seen mbooloo yi dañuy dajale léeg-léeg. Léeg-léeg am ci ñoo xam ne dañuy am doole, am kartan. Buñ dajee ñoom ci seen biir, buñ dajaloo ci, da nga ci gis ñoo xam ne ci biir seytaane yooyu dañuy ñenn ñi dañ naan: ah, kii de moom dafa am yaram lool, dafa suur lool, rafet, leer. Waaw, am ci koo xamante ne maanaam day yooy lool ba du am kartan. Bu ñuy waxtaan ci seen biir, kenn ki da koy wax ne ko: lu tax nga mel ni? Mu ne ko: man de waa ji ma àndal moom, saa yu lekk day wax bismillah, moo tax du ma mën a xewlu di ànd ak moom. Kon tudd Yàlla noonu la mel, mooy li gën a rëy. Wala zikrullahi akbar la suñ borom wax, wallahu yaxlamu ma tastaxuuna. Maanaam yonente bi wax na ne ñi tudd Yàlla ñoom ñooy ñi raw. Sabaqal mufarriduuna Ñu ne ko ñan ñooy mufarriduna yi? Mu ne azakiruna Allaha kasiran wa zakira. Tudd Yàlla, mën nañ ne jaamu Yàlla yëpp zikkar la. Aqami salaata li sikri. Soxna Aysa dafa wax ne yonent bi nee na tawaaf bitullahi haram ak Safa ak Marwa ak ramul jimaar ak yooyu yëpp daal li iqaamati sikrillaahi la rek. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu. Ba tey xeeti tudd Yàlla yëpp wala xeeti jaamu Yàlla yi ngay def, loo ci booleeg tudd Yàlla rek yaay ëpp bi yool ka nga xam ne da koy def moom dong ci boole ci tudd Yàlla. Lu mel ni murit yi nga xam ne maanaam murit boo gis am na tudd Yàlla gu muy def, muy jàng xasida wala mu yor wérd maaxuus wala muy jàng Alxuraan wala muy def leneen, wala ku bokk ci tariixa sax nekk jullit, faw muy tudd Yàlla moom lu bokkut ak yeneen jaamu Yàlla yi muy def. Yonent bi nag dafa mos a wax ne das ko mos a laaj sax ñiy jihaat ku ci ëpp tiyaaba, mu ni leen ku ci boole tudd Yàlla kooku de mooy ëpp tiyaaba. Ñu ne ko maanaam ñi woor kan mooy ki ci ëpp tiyaaba gën ci ak pay? Muy leen ku ca boole tudd Yàlla rek kooku mooy kiy ëpp ab yool te mooy gën ak pay. Ñu ne ko ñiy julli nag, mu waxaat loola, ka ca boole tudd Yàlla daal kooku moo ca gën. Di ko lim, di ko lim ba ca mujj ga. Moo tax ci mujj xadis bi Seydina Abubakar dafa wax Seydina Omar ne ko: yaa Aba Xafs, zahaba zakiruuna bi kulli xayri. Kon dañuy tudd Yàlla ñoom yóbbu nañ yiw yëpp. Nee na Seydina Muhammad ne ko: axa kay, wax nga dëgg de, noonu la, ñi tudd Yàlla ñoom ñooy ëpp la ci lépp. Tudd Yàlla kon dana dem ba wuutu ay jaamu Yàlla fi ne. Te loolu maanaam rot na ci xadiisu imaamul Buxaari bi nga xam ne fuqaraahu mu ñoo ñëw, fuqaraahu yi Madina yi ñoo ñëwoon, way ñàkk yi ñoo ñëwoon ci yonente bi ne ko: dahaba ahlu kusuuri min al amwali bi darajatil ula. Ñi am alal yóbbu nañ yi wépp, ndax luñ def ci jaamu Yàlla ñu def ko, te maanaam ñoom li ñuy def ci seen alal ñun amuñu ko, amuñu alal juñ ko mën a defee. Yonente bi ne leen: xaar leen ma jox leen loo xam ne bu ngeen ko dee def dana wuutu ci yéen mboolem ñoom la ñuy def ci lu baax. Ne leen: tusabbixuuna wa taxmaduuna wa tukabbiruuna xanfa kulli salaatan salaasan wa salaasin. Da ngeen di wax subhanallah wala ilaha illallah walhamdulillah wallahu akbar, di ko wax. Bu ngeen ko defee, borom alal la ñuy def ci seen alal lu ñu toll yéen ci tiyaaba da ngeen ko am ci li ci loola. Tudd Yàlla kon àgg na ci mën a wuutu goreel ab jaam ak jihaad ci yoonu Yàlla ak xiyaamu layli. Loolu lépp xadis rot na ci boo xam ne moo koy wax, te mooy xadisu Tabaraani bi nga xam ne moo wax ne: man zanna bil maali an yulfatahu wa xaaba layli an yukaabidahu wa xaafa al adaw an yujaatidahu fal yuksim. Mu ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar ba mu jeex. Ba tey tudd Yàlla bokk na ci njariñ ci gën a fees mooy day tax suñ borom nangu say ñaan. Gis nañ Seydina Zakariya bam ñaanee suñ borom ne ko: rabbi habli min ladunka sikran wa surriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Daal di sàkku ci moom aaya: rabbi ij'alni ayatan, qaala ayatuka an laa tukallima annaas salaasata ayaamin la ramsan. Waaye suñ borom da ko caa tegal: waskur rabbaka kasiran wa sabbih bil, noonu la ko tegal. Maanaam li ngay def ngir bëgg ma nangu sa ñaan, da nga ciy boole nag di tudd Yàlla, da nga ciy boole tudd Yàlla. Suñ borom àgg na ci wax ne yow boo di tudd Yàlla kese, boo di tudd Yàlla kese, maanaam te boole woo ci masalan ñaan, li may jox ñii ñaan lu ko raw laa lay jox yow. Loolu suñ borom moo ko wax ci xadiisu xudsi. Ngërëmul Yàlla itam mi ngi nekk ci tudd Yàlla, lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ñii tudd Yàlla itam ñooy ahlul karam, ñooy ñi yayoo teraangay suñ borom ya tey ak ëllëg nag. Tudd Yàlla itam, mbokk yi, da lay génne ci, day génne ci yow jukkoy naafeq. Suñ borom bi muy wax ñi naafeq dafa wax ne ñoom du ñu tudd Yàlla, wala yaskuruna Allaha illa qalilan. Suratu saar wi nga xam ne moom la suñ borom tudde naafeq yi mooy suratu munafiqina. Yaa ba muy jeex, suñ borom da koo jeexale: yaa ayyuhal lazina amanu laa tulhikum wa amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul xaasirun. Maanaam kon loolu day wane ne naafiq yi ñoom du tudd Yàlla lu bari. Tudd Yàlla nag dalay indil xéewal sax yoo xam ni bi ko suñ ni ko suñu borom wax ci Alxuraan moo ci gën a gaaw, waaw, ci jox la xéewal ak teraanga. Tudd Yàlla, jataay yi ñu koy defee dëri àjjana la, noonu la ko yonente bi waxee: Isa maratun bi riyaasil jannati fartahu. Tudd Yàlla mooy bërëb, mooy loo xam ne bu ko ay nit di def, malayka yi ñi ngi ñëw ànd ak ñoom, wër leen, tiim leen ba ca asamaan sa. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax.
Xolub doomu aadama itam léeg-léeg dana am wow gu ci nekk koo xam ne tudd Yàlla kese moo ko mën a nooyal. Waaw, moo tax tudd Yàlla ci la dalu xel nekk. Dalu xel dëgg-dëgg daal ci tudd Yàlla la nekk. Kon dalu xel, ala bi zikrillahi tatma innul xulub. Njàqare yi itam ak jaaxle yu demee noonu yii yëpp tudd Yàlla moo koy dindi ci nit. Loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam moo ko wax. Yonent bi àgg na ci di wax ni nit ki bu toogee tudd Yàlla léeg-léeg bu fay jógee sax mbooleem lu mu amoon ci ay bàkkaar suñu borom da koy jéggal. Loolu bari na lu ci rot ci ay nusus. Tudd Yàlla ki koy def ak mujjëm day rafet foo ko fekk. Loolu moom lu wér la. Mbugalum suñu borom itam la ca gën a mën a musle mooy tudd Yàlla gu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Aljana itam bërëb yañ fay am, garab yaag, tool yaag, jardin ya, kër ya, tudd Yàlla yii ci lañ koy tabaxee. Te loolu Seydina Ibrahim al Khalil ba yonent bi rañaanee, yonent bi nee na Ibrahim, Seydina Ibrahim da ko wax ne ko nang ma nuyul saw xeet te xamal leen ne leen aljana kat suuf su baax moo fi nekk ca nangu mbay, te ndox mi neex na lool, te pàkk la boo xam ne itam la koy li ciy jëmbeet garab yi mooy maanaam bu ngeen waxee subhanallah wala nga wax alhamdulillah wala nga wax laa ilaha illallah wala nga wax allahu akbar, saa yu tuddee Yàlla rek jëmbeet nga garab ci aljanna akub tool. Muy lu am solo. Kon loolu mën nañoo gàttal foofu rek. Am na téere yu bari yuñ bind ci njariñ yi nga xamante ne lu mel ni Ibnu Xatala Sikandari dajale ne maanaam njariñ yi tudd Yàlla yu bari ci téere bi mu tuddee Miftaaxul Falaax. Muy lu am solo. Boroom xam-xam yi itam ak nit Yàlla yi wax nañ ci lu baree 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 bari. Dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne mooy sangum nit Yàlla yépp nag, muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, nga xam ne wax na ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru wala yuksiru. Lépp lu murid bi bari daal la ci ëpp solo gën ca mooy tudd Yàlla. Loolu sëriñ bi wax. Dafa wax ne sax wa annahu bidayatul wilaya, wilaya bunt bi mooy tudd Yàlla. Koo gis mu bëgg di tudd Yàlla lu bari rek, kooku bay boo nga wattandiku ko te xam ne nitug Yàlla la subhanahu wa taala. Indi na ci jeexit yu bari moom sëriñ bi itam wax na ne wétalikoo Yàlla ci tudd Yàlla nga ko mën a amee. Sëriñ bay wax loolu. Wax na it ne tiyaaba yu bari yi ci nekk loolu lépp ma nga ca Masalikul Jinaan, buñ ko toppee day gën a gudd rek. Naka noonu itam yeneen borom xam-xam yu baree bari, borom risalal xusayriya, Abul Xaashimi Xusayri, ñu bari ak Rashi. Rashi moom wax na ci bi muy sarxu, bi muy sarfu, bi muy tafsir bokk ayab walillahi al asmaul husna, wax na ni jahannama mooy saggan ci tudd Yàlla. Képp ku tudd Yàlla xamal ne yow yaa nga ca aljanna, ndax saggan ci tudd Yàlla loolu mooy jahannama dëgg dëgg dëgg, mooy sawara dëgg dëgg dëgg. Moom noonu la ko waxee. Kon li ci borom xam yi wax bari na. Moo tax nag buñ seetloo nit Yàlla yi, moo tax buñ leen seetloo ñoom dañuy baaxoo ñoom ñëpp di fonk tudd Yàlla, fonk tudd Yàlla ba mujj sax ñoom seen dund day mujj soppiku, ñuy dund dundu malayka la ñuy dund ci ak sell ak mbaax ak yiw ak jikko ju rafet, dem ba ñoom Yàlla kese mooy topp, mooy toq ci seen xol. Yàlla itam la ñuy bàyyi xel ci lépp, Yàlla itam la ñuy jëflanteel ci lépp. Adduna génn ci ñoom, jeex ci ñoom tàkk. Waaw, loolu ci nit Yàlla yi fonk tudd Yàlla nga koy fekk. Am na nag jeexit yu muy def ci ñoom, lu mel ni li ñuy wax wajdu. Wajdu lu am la, lu am la moom wajdu. Imaamu Shaatibi ci kitaabul Ixtisaar wax na ne mooy xol bu tooy, xol bu tooy wala bu gësamu ngir am na keneen sax ko wax ne al Cheikh Aminul Kurdi ci Tanwirul Qulub moom dafa wax ne ruux gi bu janloog leeri suñ borom yi day jaaxle léeg-léeg, day jaaxle wala mu bég wala mu tiit, loolu lépp mën na ci am. Lu ci nekk itam mooy feeñ ci jëmm ji, mooy yëngu gi ngay gis léeg-léeg, léeg-léeg di fettasu wala rangoñam di génn wala mu yëngal boppam wala sax léeg-léeg mu jug daanub jël wala yu mel noonu. Loolu yëpp ci moom lañu tudd wajdu. Te loolu jeexit la joo xam ne ki koy def defewu ko ci sagoom, mooy li murit yi def rek, ndax li ngay def ci tudd Yàlla leer ga ci ruux ga lay dal, jaar ci xol bi doog a mën a ñëw nag ci li ñuy wax bakkan bi ak jëmm ji. Mooy li mu wax ni wa udda min adabi zikri zakiri julusu abdin fi makaanin qahiri.
Mustaqbilal qiblati sa taraddu'i aw mutawarrikan kaman shalla fa'i tayyiba rahihatin isla taxlu majalisu zikri ila matajlu anil malaikati bistiwa'in. Waaw, nga xam ne dafa wax ne tudd Yàlla am na ay teggin yoo xam ne mooy tax jeexit yi mën a feeñ ci yow. Teggin yooyu nag soo ko sàmmantewul mën na laa jural sax ab safaan, ndax ñàkki teggin lay doon ci suñ borom bi subhaanahu wa taala. Boo gisee fi ne ku tedd ki da daan jël léegi di wax ni da daan digle maanaam kuy def wirdu maaxuus nga jublu penku toog bañ ko boole leen, ndax day wax ni boole ko leneen, maanaam di tudd Yàlla di jóg di dem ak di def leneen, loolu ñàkk teggin lay doon, lay firi ci suñu borom. Mu ngi mel ne ngay tudd Yàlla ba ko boole di waxtaan, di jàng alxuraan ba ko boole di waxtaan ak nit ñi, lu ne nga dugg ci. Waaw, yooyu ñàkk teggin lay firi fa borom bi subhaanahu wa taala. Ñaawal ay teggin la itam sa diggante ak sa borom. Moo tax sëriñ bi daan wax ne toog ci benn bërëb bu laab boole ci, te yow sa bopp it nga laab, jublu penku, sa xeet gi ngay xeeñ neex lool, nga bañ koo boole benn sikk saa yi rek baatin, raxas sa xol, teewlu itam Sëriñ Tuubaa ci boppam wala jëmmi suñ borom bi tabaraka wa taala wala jëmmi yonente bi, wala nga teewlu rek jëmmi sëriñ bi ak lu mu ci mën a doon rek muy lu baax. Sëriñ bi daana am ñaar yoo xam ne da ko daan digle sax ci Masaalikul Jinaan, dafa wax ne wax ris alal ixlaasi wal ixfaa yi, li ngay def na sell waaye na nga koy nëbb nag sa kemtalaayul kattan, bul def loo def rek wax ko, loo def rek ñëpp xam ko, loolu baaxul. Kon buñ ko doon gàttal dañuy wax ne kii tudd Yàlla war naa laab, jàpp, amem njàpp, war naa teewlu yéene itam, war naa jëlit lu yem te dëppook maanaam ruuxam, bañ koo ëppal, bañ koo yeesal. War na itam jublu penku, toog ci bërëb bu laab, bañ koo booleeg lekk wala naan wala wax, te ànd ak toroxlu itam ak woyof lu fi kanam suñu borom bi tabaraka wa taala. Ndax li tax may wax lii, jamono yee passé damaa gis sama benn mbokk taalibe mu am vidéo bu mu dugaloon, ci xam naa ci internet bi la ko jëlee, ay ndaw yoo xam ne ay xale lan ci nekk ci yoon wi di jàng xasida Sëñ Tuubaa yi ba pare bëgg koo boole teg seen café, teg seen mburu, teg seen lekk, tiim lekk gi di jàng, di reetaan, di ko def. Loola mbokk yi lu yéeme la. Xasida Sëñ Tuubaa yi nañ xam ne tudd Yàlla la, zikr la, julli ci yonent bi alayhi salaam. Loolu nag kenn du ko def di ci boole ay fo. Sëriñ bi musta fo, musta fo. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Suñu borom subhaanahu wa taala bindul caaxaan, bindul fo. Doomu aadama suñu borom du ko bind ngir mu jaamu ko. Kon lépp lu muy def jëm ci Yàlla na koy sellal kemtalaayul kattanam, te bañ ci di dugal ay caaxaan, bañ ci di dugal am po. Po baaxul. Sëriñ bi musta fo, musta folo. Booy jàng xasidaam yi bu ci dugal àdduna, bu ci wut leneen. Booy waxtaan ci Yàlla ak yonenteem ak sëriñ ak jëwrinam muy Sëriñ Tuubaa, na ngay amuk teewlu, amuk dal, génn ci àdduna ak lépp loo xamante ne si ni lu koy yàq la. Loolu lu am solo la, ndax bariwaa na nit ñoo xam ne ñi ngi def lu baax, waaye lu baax loolee duñ ca mën a jariñu nan ca war a jariñoo. La tax duñ ca jariñu lañ ca war a jariñoo nag mooy dañ cay dugal lu ca bokkul, mooy dañuy jàng xasida bëgg cee boole leneen lu ci bokkul, bëgg cee dugal àdduna, di waxtaan ci Yàlla akub yonenteem ba pare bëgg cee dugal àdduna. Lu mel noonu, bëgg def ay jaamu Yàlla ci ibaadaat yi bu mu mën a doon rek, bëgg cee dugal àdduna te amu ci wàll. Waaw, àdduna bu duggee rek, sëriñ bi da daan wax ni ndaanaan bu duggee rek maanaam taalibe moom génn, taalibe ak ndaanaan mënuñoo ànd. Kon ndaanaan googu faaw ñu dindi ko ci suñu bopp, ci lépp lu ñuy def, jaamu Yàlla yi ñuy def, tudd Yàlla, zikr yi ñuy def, lépp ñu génn ci lépp loo xamante ni sikk lay doon, soo moo xam sikkus biir la ak sikkus biti. Loolu lu ñu war di bàyyi xel la, lu mat di waggar la, di ko wattandiku bu baax, ndax nekkul loo xamante ne mooy doon li gën ci ñun. Bu ko defee mbokk yi, mu mel ne dañuy taxawandi waat foofu rek incha allah. Mel ne jataay bi naa di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñëpp ñi ngi topp jataay bi, waaye mel ne jataay bi foofu lañ ci taxawandi incha allah. Bu subaa bu ñu ñëwee wéyal ci ku tedd ki itam solo si nga xamante ne ak soññe yi nga xamante ne si ni def na ko yu baree baree bare jëmale ko ci tudd Yàlla, nit ki nim ci war a farloo ak nañ ko war a defee ak teggineem ci war a lamboo. Wax naa ko léegi, boo demee ci Masalik, sëriñ bi lim ci tudd bari na lool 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 sax, daanaka dañ ciy jukki rek léeg-léeg indi ko, waaye du lépp buñ ko bëggee indi day daanaka day daal tënk jotaay bi. Mel ni kon dañuy joxañ mbokk taalibe rek yi nga xam ni suñu mbokk borom xam-xam lañ, ñenn ñi nga xam ni dañuy bëgg di lu ëpp liñ leen di indil ci yu mel noona, nañ dem tegtal leen ñu dem ci Masalikul Jinaan, nañ fa fekk sëriñ bi ci bunt boo xam ne loolu rek la ciy leeral, muy loo xam ne kon lu ama am solo la. Bu ko fee mbokk yi, mel ne jataay bi fii lay buure, di jaajëfal mbokk yëpp yi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun jataay bi.
Ak fu ñu fa mën a nekk, moo xam ñi nga xamante ne nañ ñuy topp itam ci YouTube bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ak ñi nga xam ne ña nga nekk ci groupe WhatsApp ba ak di ko partage ci groupe yi fu ñu mën a nekk ak lien bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal suñu sponsor officiel bi muy troisième Modou Mbacké Mar Quincaillerie industrielle, di jaay bépp matériel industriel. Ñu ngi leen di ziar ñoom it bu baax a baax, di leen ñaanal tawféex, di ñaanal mbokk yi yépp nag jàmm, di ñaan suñu borom defal nu jàmm ak tawféex, koor ak jàmm. Niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu yeggale kook alhamdulillahi rabbil alamin, te boole ceeg màng nag mbooleem li nga xam ne suñu borom dël nañu ko ci biir, muy njëggal gi, muy yërmande ji, muy jotu gi, lépp rek suñu borom subhanahu wa taala defal nu ko. Nga xam ne fukki fanu njëkk yi nga xam ne ak njëggal la, ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal nu ci tawféex ba lépp lu ñu suñu sàggante mayoon defloo woon ci ay moy, ay bàkkaar, nga xam ne ñun moom dañoo matul ci bàkkaar, def bàkkaar rek lañ dëkk. Waaw, te tuub ga ca war sax suñu diggante ak suñu borom daanaka duñ ko mën di teewlu saa su nekk ci di ko matale. Yàlla nañu ko fukki fan yu njëkk yi yóbbul barkeb Cheikhul Khadim, ba mboolem bàkkaar buñ mosoon a def rek, bu ñu xam ak bu ñu xamul, bu ñu yëg ak bu ñu yëgul, suñu borom dindil nu ko, nangul nu ko comme ni mu nu ko dëlee, barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te it buñ ci jógee, suñu borom laabal suñuy xol, sellal suñuy yéene ba suñuy jëf bépp, lépp lu ñuy def rek, lu ñuy defati rek ginnaaw koor gi, dana mel ne jëfi koor gi, barke Cheikhul Khadim. Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi siyaare ñëpp, di jaajëfal mbokk yëpp. In uridu ila islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.